Bëre na jël bu rëy. Moom boo xoolee li ko topp, mbooloo bi ko topp, mbooloo bi du topp ku yaafus.
Waa Parcelles kontaan nañu.
Mbooloo bi du topp ku yaafus. Mbooloo bi du topp ragal.
Fils de Ama démérité wul.
Non, démérité wul. Waaw, démérité wul. Mu ngi nuyu Babacar.
Da ngay wane jom am fit.
Wane na jom, wane na fula, wane na fit.
Kenn du la jéppi booba.
Kenn du la jéppi. Dembale, supporter ku mu topp moytul ma mbër boobu. Supporter ku mu topp moytul ma mbër boobu.
Ma ko.
Parce que supporter du topp ku xamul dara, du toppul ku mënul dara, du topp ku yaafus. Aja Dembale.
Ah, kii mooy coach 4-4, le grand consultant du jour. Ñàkk ñàkk ko xam wóorul. Tey di leen wax ni dimanche 1er décembre 2024, de 1er décembre 2024, la structure Dioufy Production avec le promoteur Mor Diouf, Mor Talla Diouf moom moo fi tëgg. Mor ku mbapat la ci làmb, Mor Diouf ku xam làmb la, Mor Diouf ko mun am ay combinaison de lutte la. Te ñi ngi fi, ñi muy indi fii ñaari champion yi am ginnaaw la fi indi tey pour grand combat. Moom mooy Vite Fait. Vite Fait, c'est un fils de champion. Son père Serigne Ndiaye est un ancien champion de lutte. Serigne Ndiaye, boo ko bëggee xam, da nga koy laaj Kanji Production. Kanji Production, boo ko laajee kan moo la dugal ci lamb, mu ne la Serigne Ndiaye. Il a trop suivi Serigne Ndiaye, gis ci moom ay qualité yi am solo. Mais Laye Bruce Lee, doomu Kër Mbay Fall, Laye Bruce Lee Kër Mbay Fall, champion la, am na avenir. Gis nañ sànq ñaari champion yi def seen tuus, def seen chorégraphie, wane ni tey xare ba dar la. Ñi fi indi tey, xale yi ñu fi indi tey di bëre ji, ñoom ñëpp mbëri am jom la. Mbëri wane nañ seen bopp tey, ay combat yi neex, ay entraînement yi neex, wane jom, daan ñibbi. Mais coach, mais tey dama kontaan si journée parce que ñu fi bëree yëpp dañoo waree jom, dañoo indi entraînement, dañoo wane fulla.
Waa lamb, comme ni ma la, lamb dafa doon loo xamante ne nii facteur de développement la, ñu ñëpp xam nañ ko. Waaye ñi ko war a def nañ ko def, parce que boo gisee chaque dimanche bu stade sauvé rek si mbër yi la, bu neexee it si mbër yi la. Mais tey kii ñi mu boole nii ay adversaire de taille lañ, ay adversaire yu am code popularité boo xamante ne nii fee du ma ne feesal nañ stade bi, waaye rembetal nañ stade bi si suuf yëpp. Rafet na. Kon promoteur bi muy Mor démérité wul. Chaque jour dafa am mérite. Saa yu andee ñi nga xam ñooy fan si club bi, ñi nga xamante ñooy amateurs yi, dañuy kontaan. Kon li ma andi nii tey neex na, li ma andi neex na. Mor, dama naan dabalitiwaat nga, andiwaat nga ñu li nga xamante ne moom lañ xamoon, muy combat yi neex a neex a neex. Amateurs yi bég nañ, lambologue yi bég nañ.
Kooku mooy coach 4-4. Kii Khalil Sow nee na Parcelle la ñu dëkk. Mamadou Sène nee na Bruce Lee. Mamadou Faye nee na de tout corps avec Laye Bruce Lee. Moustapha Ndoye nee na Laye seul. Redmond nee na Laye seul. Ah, Fallou Diop nee na jeunesse. Yàlla baax na, bul jooy, man la Tata Fatou bu Parcelle. Waaye jeunesse daa daanu, mu ngi koy encouragé. Ibrahima Seck nee na di courage jeunesse bu Grand Yoff, lamb nii la, baax na di encouragé champion yi. Kimbi nee na Caatu Ndakaaru nu mu demee, nu mu def. Caatu Ndakaaru mu ngi laaj résultat Caatu Ndakaaru. Boy Ndiaye seul. Ah, Kër Mbay Fall dëkk la. Kooku mooy Kapo Fall, nee na théâtre. Nee na Mouhamed Sow Dieng nee na Caatu Ndakaaru lu mu def. Mais nee na Caatu Ndakaaru lu mu def. Modou Ndiaye nee na vite fait seul. Ismaïla Ndiaye nee na Rambo de Rufisque seul. Kër Mbay Fall seul. Redmond nee na lay rek. Gaa yaa ngi commenté, nekk ñu ngi commenté. Kontaan nañ ci ñëpp, kontaan nañ képp ki nga xamante ni yaa ngi suivre Lutte TV, nekk au Sénégal, nekk également dans la diaspora. Di saluer tous les techniciens de Lutte TV, di jaajëfal le promoteur avec son parrain. Mais coach.
Waaw.
Woykat yi kontaan naa ci ñoom.
Waaw, xam nga lamb moom dafa dee affaire de jàmbaar. Woykat yi moom chaque jour ñooy yëngal jàmbaar. Am na ñoo xamante ne bu naw yaa daan wooyee tee micro woy doomu Assane Seck wala Assane Seck tee ndama tama bi di tëgg, Kon loolu dafay da leen di gën a yokk courage, da leen di gën a yokk jom, da leen di gën a yokk loo xamante ne nii moom mooy beneen doole boo xam ne si biir lay nelaw. Woykat rek moo ko mën a yee. Ñii nag woykatu olof yi ñoo leen di yëngal, ñii woykatu séeréer yi. Mais en tout cas lu mu mënti doon mooy woy daal day yëngal mbër, day yëngal champion, te day yee li nga xamante ne moo nekk si biir mbër mi. Intérieurement li nekk si biir mbër mi, woy rek moo woy ak tëgg rek moo ko mën a yee.
Sama xel mu dem na si Père Doudou Seck, yal na ko Yàlla yërëm.
Oh, kooku icône la, kooku icône la. Kooku dafa doon koo xamante ne dafa defal lamb loo xamante ne nii lamb pour mu gisaat ku mel noonu dina jafe lool. Est-ce que sax dina ko gisaat? Ki nga xamante ne bu ko neexoon day woy woy ba nga ne déedéet, bu la décortiquer combat nga kontaan. Ki nga xam ne bu la nee kii ak kii combat la nga kontaan. Te am na ñu doon wax naan ba mu ciy toll day woy ba mu neex ko mu teg micro bi dem bëre ji. Kon kooku ndaanaan la. Kon Yàlla ko Yàlla yërëm, suuf oyof si kawam, Yàlla gën di yeesal yërmandeem. Kooku icône la si làmb.
Kooku icône la, kooku mooy Père Doudou Seck. Sama papa la woon, mu bëggoon ma lool. Ñu ngi koy ñaanal jàmm, fi mu jógee mu gënal ko fu mu nekk, mu gënal ko fu mu jógee. Père Doudou Seck, lambaa ngi koy jooy. Père Doudou Seck, lamb mu ngi koy jooy. Di leen wax ni si biir géew bi, diggante Caatu Moussa Dioum moom moo war a daje ak Bébé Dialy. Caatu Moussa Dioum, Caatu Moussa Dioum, Caatu Moussa Dioum moom moo war a daje ak Bébé Dialy. Waa Mass, na ngi lay ziar.
Dembélé, maa ngi lay fay, di am mbégte bu baax.
Gisee lamb bi tey?
Non, di féliciter Mor Diouf ci journée bu mag bi nga xam si ne tey macha Allah réussir na ko. Mu nekk lamb boo xamante ne nii lamb amateur la. Ko xam Mor xam ko ci organisation, ci Fallou Ndiaye ak yeneen promoteur yoo xam ne yàgg na leen jàppale. Tey mu boole nag ay xale yoo xam ne ay naan lañ ci wàllu lamb, macha Allah. Moo tax ñu ngi koy féliciter bu baax. Waaye Dembélé, di la nuyu, di féliciter Buzz Pro ak équipe Lutte TV yëpp ak Eric Favre ci événement mag bi ñu def Côte d'Ivoire démb, réussir ko. Di féliciter ñi nga xam ne ñoo am ndam, waaye di encourager ñi nga xam si ni ñoom ñoo ñàkk. Di wax ne lamb mooy sunu cosaan. Waaye Dembélé, le 4 janvier, le 4 janvier, Jolof Events mooy maas mi toog yàgg ànd ak ay promoteur yàgg may ñëw si diggante ki nga xam se ne nii moom mooy Vito ak Lo Karim. Mu nekk journée boo xam se ne nii lamb amateur la, waaye première édition drapeau sama xarit, sama jigéen, muy Pël bu rafet, ah, Pël bu rafet bu Alburax. Waaw, mooy bi mooy première édition drapeau Pël bu rafet. Donc ci maa ngi ci woo waa Sénégal yëpp. Combat spécial bi nag mooy drapeau ki nga xam ne moom mooy Jimbori. Waaye ñi nga xam ne moom mooy chauffeur clando yi, tuddee naa leen drapeau, muy waa tali bu mag. Tuddee ñi nga xam ne moom mooy les jeunes communicateurs de la banlieue, mu tuddee leen drapeau. Donc maa ngi jox rendez-vous amateur yëpp le 4 janvier, incha Allah taala, fa seen see sargal li nga xam ne moom mooy presse bi. Waaye nag le 22 Fallou Ndiaye dina ñëw le 22 décembre, diggante Boy Diop numéro 2 ak ki nga xam se ni moom mooy Mor Kankan. Mu nekk combat boo xam se ni combat amateur la, drapeau ki nga xam ne moom mooy Ngaaka Blindé. Maa ngi lay jaajëfal baax a baax Dembélé ci liggéey bu rafet bi nga xam ne tey mi ngi koy liggéey ak yow it, macha Allah, ndax yow sama xarit nga, nit ku baax nga, yàgg maa jàppale. Ndax bi ma defee Jolof Events Production, da nga ne ma Jolof Events rek baax na, te loolu baax moo ko waral. Maa ngi nuyu ne sama série, sa série ak sama njaboot yëpp, macha Allah, ndax yow nit ku baax nga, macha Allah, kontaan na.
Ku ñàkk iñaan la ki ma Mass Jolof Event.
Waaw, fi mu toll nii lamb ji foog naa Bébé Jali la ak Caatu Moussa Dioum. Waaw, ba léegi coach ñoom Moussa Dioum wala coach bi nga xamante ne ni moo andi woon mbër bee, foog naa moom moo andiwaat mbër bii di war a bëree huitième combat bi. Kon moom mu ngi defee exploit saa su nekk, chaque dimanche. Waaw, drapeau la nag. Xam naa ne mbër yi moom lu ñu lépp lu ñu am, drapeau moo leen ko gënal, parce que drapeau moo doon loo xamante ne saa yoo daanee adversaire, da ngay xool fu gën a neex sa, fu gën a ruqe si sa néeg bi, nga lem ko ba mu jekk, nga def ko fa. Archive la. Drapeau moo doon loo xam mbër bi da koo fonk. Bu ñëwee da koy lem ba mu jekk, denc ko fu gën a sori. Waaw, drapeau dafa doon loo xam trophée la boo xamante ne ñoom dañ koo bëgg. Kon daal lamba ngi nii, lamb neex na.
Lamb neex na, lamb neex na. Kooku mooy coach kar, kooku mooy coach 4-4. Ni mu ko waxee, c'est bien ça. Le combat qui va opposer tout à l'heure deux champions des Parcelles Assainies et de Guédiawaye, derby la.
Caatu Moussa Dioum, kooku rakku ndem si Yàlla Moussa Dioum la, dina daje ak Jali 2. Jali 2 sànq taxaw na avec son entraîneur Korsi Iba bu école de lutte Pape Kane. Mu ne ma xale bi am na avenir. Mu ne ma Jali 2, Jali 2 bokk na si suñuy avenir. Mais coach Cheikh Nguer moom moo andi ki nga xamante moom mooy Caatu Moussa Dioum. Écurie Parcelles mbooloo la nekk. Mais coach, waa Parcelles tey bëri nañ ci ay combat.
Waaw, mais xam nga ne, xam nga gis nit dañ la ne delloo mbatt si ndaaloo naa ne Mor li mu doon Parcelle moo ko def. Kon bu tegee làmb ji mel nii, xool ñi nga xamante ne ñoo gën a doon Parcelle, ñoo xamante ne ce sont des lutteurs yoo xamante ne nii ñu am ginnaaw lañ. Kon li ngay wuti ji na fekk bu mu bañ a nekk sa koñ, mais bu nekkee sa koñ, lii priorité mooy nga jël lii nga xam ne moo nekk sa koñ. Kon nag Mor li mu def rëy na, parce que dama naan delloo mbatt ci ndaaloo naanee. Nit nag da nga war di gore, te Mor wane ne daa gore.
Mor nag ku ko xam nga xam ko waa Parcelles mbooloo. Li ko kat kat wax si Mor Ndiouf, c'est une vérité. Mor Ndiouf a été tout le temps été membre du staff de l'écurie Parcelles Mbooloo des Parcelles. Mor a été un inconditionnel de cette écurie-là. Mor Diouf vraiment a un très grand talent. Mor Diouf, Mor Diouf. Mais Alaaji Jamaïcain.
Alaaji Dembélé. Maa ngi lay ziar Dembélé. Di la fay.
Nga ñëw jàppale sa doomu ndey Moussa Mor.
Waaw, tey Mor mooy organisé, muy sunu xarit di sunu doomu ndey. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Bésam bi macha Allah. Ku ñëw ci làmb ji xam ne xale yim daje yëpp ay ndaanaan lañ. Waaw, Caatu Moussa Dioum moo nekk ci biir géew bi nii. Muy rakk ci Moussa Dioum. Mor moom heure bu tegee ay champion lay tëgg. Di nuyu ñu suivre ci luttetv.com yëpp fu waay mën a nekk ci àdduna. Rawatina tey doomu Sénégal yi nga xam ne ñu ngi Côte d'Ivoire. War a démb ñu doon MMA.
Lan moo tax demuloo Côte d'Ivoire?
Non, bës invité wu ma. Xam man
Bës nag da nga ko jox carton rouge.
Man ndaje buñ ma woowul du ma fa dem.
Ah, Bës carton rouge.
Waaw, comme woowuñ ma seenam ndaje moo tax déw ma. Waaye maa ngi toog fii di leen di ñaanal Yàlla. Ñu doon MMA démb di xeex. Ñu ngi leen di félicité bu baax a baax a baax, ñu am ndam. Ñi perte ñu ngi leen di encouragé ndax wane nañ jom. Bu leen bëree Sénégal ñoo daan, ñoo gagné. Waaye MMA ak bëre nag dafa wute. Daan taxul mu jeex. Kon ñoom ñoom ñu ngi leen di encouragé bu baax a baax, di leen di wax ne seen premier combat la, buñ góorgóorloo mën nañ ci sori. Di félicité Ada Fass bu baax a baax a baax ak Serigne Ndiaye ci ndam yi ñu indi. Waaw, demal ci combat bi ñëw.
Mais Jamaïcain, Caatu Moussa Dioum moom mooy bëre ak Jali numéro 2.
Waaw, Jali numéro 2, Jali Birama numéro 2.
Waaw, école de lutte Pape Kane la nekk.
Muy combat boo xam du yàgg.
Du yàgg kot, lan moo tax nga ne du yàgg?
Waaw, ndax Caatu Moussa Dioum damaa xam ni muy bëree. Kii ma xam ni muy bëree.
Mais Ndiol ak Ndama.
Ñoom ñaar yëpp seen premier combat mën naa la wax kañ la, fan lañ ko bëree. Kon ñaari mbëri.
Mais Jamaïcain, fan la woon?
Ñaari mbëri kenn umpu ma ci, kenn réeru ma ci, xam naa leen.
Xam nga xale yi Jamaïcain.
Ah, Caatu Moussa Dioum. Vite fait bien fait lay bëree.
Vite fait bien fait.
Te ki muy bëree nii tamit du reculer, moo tax may la combat bi.
Vite fait ñëw na.
Combat bi tey.
Combat bi jeex na.
Wax naa la ko, non, wax naa la du yàgg. Non, xam naa leen ndax ñun ak ñoom ñoo nekk, ñun ñoo ay génération lañ, ñun ak ñoom.
Ndeysaan.
Ñun làmb mbëri ndaw yi dañ leen xam. Combat bu fi taxaw ci biir géew bi mën nañ la wax bii nii lay demee, day gaaw wala du gaaw.
Dafa am avenir xale bi.
Champion la, taay bi baax na.
Taay bi baax na.
Mu nekk koo xam ne champion la.
Te entraîné na combat bi.
Waaw, bu gëmee làmb mën na ci yegg fu sori.
Ndeysaan, di ko félicité.
Ndax moom dafa judd fekk ngemb li ci biir kër gi.
Biir kër gi.
Boo xoolee combat yi doon Moussa Dioum di bëree, moom moo nekk booy bu ndaw ne ci kanam.
Ndeysaan.
Tey Moussa nekkatu fi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xar ko àjjana, waaye moom dafa ñëw jël ngemb li assuré intérim bi.
Waaw, jëlee assuré intérim.
En tout cas daal di ñaanal ñëpp jàmm. Di ñaanal ñëpp xewal. Ñu ne Côte d'Ivoire tey signature contrat Boy Niang, Reug Reug, Ada Fass, Lac de Guiers, ñoom tamit ñu ngi leen di ñaanal ñu am réussite totale. Di ñaanal sunu frère Makan. Waaw, ñoom ñoo ko organisé, ñu ngi leen ñaanal jàmm baax a baax a baax.
Mais nee nañ Ada Fass ak Lac de Guiers drapeau de la CEDEAO lay doon.
Waaw, drapeau CEDEAO, gis naa sax ñu def ci affiche yi président Adama Barrow.
Adama Barrow.
Waaw.
Président mooy parrain bi.
Kon loolu macha Allah, loolu lamb joo xam.
Xale bi, xoolal taxawaay bi, Caatu Moussa Dioum.
Non, dama ne lamb ju.